Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu am mbégte di waajal élection locale yu 2022, 23 janvier incha Allah. Ñu am mbégte di dalal kilifa bu mag Thiès, kenn dootu ko présenté, rawatina Thiès Nord. Ousmane Diop, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi rek nga nuyoog Sénégal, rawatina waa Thiès.
Asalaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu di la dalal, di am mbégte ci occasion bii ñu am ngir waxtaanee li ñu dënmal. Di ci profité di nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci Thiès Info TV ak ñi nga xam ñoo nekk Thiès 24 TV et ak ñi nga xam ñoo nekk Sen 24 TV. Di nuyu aussi yeneen seen yi nga xam ne ñoo fi teew taataan lii. Jox ngeen ma occasion ma nuyu waa Thiès Nord gépp, et en particulier képp koo xamante ni nii soppe nga, mbokk nga, xarit nga, dëkkandoo nga. Di nuyu aussi ñi nga xam ni ñoo nekk ci Thiès gépp nag, nga xam ni dama am lu ma bokk ak ñoom, ñu koy dënmal, dama bokk ak ñoom coalition citoyenne And Siggil Thiès.
Jërëjëf.
Nuyu leader yi nga xam ne ñoo nekk foofu, muy président Abdoulaye Dieye ak président Djibi Sarr et le coordonnateur aussi Ahmed Mbaye, ak képp koo xamante ni nii soppe nga ci coalition bi ak responsable yoo ci musa loo ci mënti am, ak képp koo xam ni pare nga, ak ñi nga xam ni ñi ngi waaj a ñëw pour jàpp ci coalition bi, maa ngi leen nuyu.
Jërëjëf, ñu la dellu di la fay nuyoo. Mën na ne bureau élection municipale yi ñu jëm, ñi fi nekk 2014 lañ leen taboon ci Sénégal ñoom ñëpp. 2019 la seen mandat jeexoon, mais boobaa léegi ñu koy repousser repousser ba nit ñi jàpp ne le 23 incha Allah moom mooy date bi baax. Ñu bare na xalaatoon ne toujours Thiès ak li mu représente ci Sénégal, élection yu am solo lay doon, mais surtout ci contexte bi mu ñëwee, ñu ni la bataille de Thiès aura lieu, mais surtout la bataille de Thiès Nord. Wax nga léegi la grande coalition citoyenne And Siggil Thiès, mais laata loolu, Ousmane Diop, leaderu AWA, Alliance Wallu Askan Wi, ñu gis toujours sa jege askan wi. Ndax mënees nga ñu tënkal rek AWA li ko taxoon jëkk ak nan ngeen waxtaanee ba taxawal coalition bu mag bi di And Siggil Thiès?
Babacar, loolu dinaa ci sawar a tontu, ndax su ma jiitee alliance Wallu Askan Wi, ni nga ko waxee, yàgg jiite jige askan wi. May fàttali ni rek man dama mus a bëgg askan wi. Looloo waral bi may jàng ba am bac, dama njëkk a xam li naan civilisation slave laa njëkk a jàng, ngir xam façon société soviétique ni muy doxee, ndax dafa wuute nii gis ñoom seen gis-gis ci àdduna dafa wuute ak ñeneen ñi. Ba ma ci amee lu ma ca xam, man lii doy na ma sëkk, naa dem jàngi science bi nga xam ne moo gën di caytu askan wi, muy la sociologie. C'est la science qui étudie la société. Ca foofa ba ma demee ba am la ma ca xam, ci laa ne doy na sëkk. Li ci des nag mooy wutali askan wi, ñëw mën a taxaw jàkkaarloog ñoom, defal leen, wallu leen, ndax askanu Sénégal danoo sonn, surtout askanu Thiès, surtout askanu Thiès Nord. Loolu moo tax ma doon sàmm sama bopp, di am nu ma doon doxe ci politique ngir tarbuyu ko ba xam ne lii may def ci politique rek laa ko mën a jaare pour dimbali leen. Loolu nag ba ko Yàlla sottalee, ba mu laa defee alliance Wallu Askan Wi, ci la nekk ba Yàlla def ñu xalaat ni nar noo taxawal dara fii ñu jëm. Ndax nag bi ma defee carte politique gu Thiès ba étudier liste yi nga xam ne moo possible, et identifier les leaders yi nga xam ne ñoo fi ne, ku nekk ma jël ay nuits et des nuits di xool kii lan mooy avantage, lan mooy ay atouts, lan mooy ay faiblesse am, seen relation, pas seen relation ak man, mais seen relation ak askan wi.
Loolu yëpp jot nga ko
Ma dama ko def, ma di ko seet, di ko seet, di ko seet ba trouver benn affaire. Ma ne ah, gis naa de ki ma doon waxtaanal nag Mouhamed Mbaye la, parce que Yàlla dafa def moom na Ahmed Mbaye xelam màcc ci politique. Moo dama koy faral di wax ni koy erreur la sax bu may toog yàgg ma déggante ak yow, ndax saa yu may wax rek.
Su may wax dama ciy santi sama bopp. Su ñuy wax politiquement moom day yomb, day communication bi day yomb parce que
Moom mooy jamono ji seen coordonnateur coalition.
Mooy jamono coordonnateur bi. Donc loolu moo taxoon ma ni ko ah Ahmed, am na loo xam ne bu ñu ko taxawalee mën na jur dara Thiès. Bi ñu waxtaanee, ñu waxtaan, après ñu cité ay nom, mais man ab Ablaye Dieye laa gisoon. Donc ndax bokk nañu jikko, bokk nañ lu bari loo xam ne ay lu nu am loo xam ne dénominateur commun la. Loolu moo taxoon bi Yàlla defee ma jokkoo ak moom, ma wax ko ni ma koy wax, mu wax ma li may wax. Loolu rek ma ne ko yow rek yaa ma mën a taxa bokk ci élection yi. Ndax bu leen fàtte ni bi ma gisee mbir mi di dox Sénégal ni mu doxee, dama ne pour ma dem jiite ci Thiès Nord wala Thiès Nord, ki leen war a dimbali dafa war a daw wër gaayu ndomba, dafa war a am daw fu mu làqu. Ndax su ma wane woon ambition yooyu ak yeneen yeneen, yàgg naa fee wax lu bari di fi ci jund ay mbir ci politique, ay alliance yoo xam nan ko wax, di wax ay leaders yoo xam nanu ànd, leneen nu ma koy wax à travers mes sorties. Mais dama ni bii moom bu ma ko bëggee def moom damay toog rek am fu ma làqatu, toog ko ba mu ñor ma ne cëppet yàqal ko nit ñi. Looloo taxoon nag bi ma waxee ak président Abdoulaye mu comprendre loolu, mu wax ma li mu xam moom la nar mu doon lu ànd, ma ne ok. Bi ñu defee loolu nag, Yàlla def bi daje amee nag ca la docteur Djibi Sarr feeñ. Ñu xool ma ne ah lii de yëfi Yàlla la. Docteur Djibi Sarr moo créé ànd, alliance pour une nouvelle direction. Président Abdoulaye Dièye créé Siggi Jot Na. Man ma créé alliance wala askanu awa askanu Thiès. Bon, soo xoolee ci ni mu bindoo sax, président docteur Djibi Sarr moom moo nu mag te moo nu njëkk a créé a ànd bi. Ki ci topp Abdoulaye Dièye moom ma mag, moo créé Siggi. Man maa créé askanu Thiès, alliance askanu Thiès. Kon boo xoolee suñu coalition ni mu bindee mooy ànd siggil askanu Thiès. Loolu nag moom la Yàlla def ak pexe yu bari ak yeneen mouvement yi ci nekk ak yeneen yeneen ba Yàlla tudd lii tey. Noonu daal la coalition bi taxawee. Am ñu ciy dox, ma ciy remercier ñi nga xam ne ñoo ko dox bu baax, ak yeneen parti PVD, ay parti Visa ak yeneen mouvement de soutien yi yëpp bari nañ daal, mënu leen a lim. Loolu la.
Muy lu am solo, mais lan ngay leeral askanu Thiès yu wax ne ñenn ñi meroon ñoo xam ne dañu bokkoon ci coalition présidentielle, waroon liggéeyal président Macky Sall, mais ak reconfiguration politique mënuñu woon ànd ak waa réew mi, ñooñu ñoo ñëw bootu seen ginnaaw ñu si bare. Donte yéen ñett ñi ngeen fi tudd ñëpp, ku si ne jëf nga waa Thiès gis ba social sax lan leen di méngale. Ablaye Dieye foo ko tuddee ñu ni social, Ousmane Diop bu ñu wax depuis 2007 mu ngi sur le terrain, docteur Djibi Sarr di fàttali sax bokk na si membre fondateur réew mi. Tey bu demee ba delloowuñ ko njukkal ba ñooñu génn, ndax du coalition faj mer wala jàpp ngeen ne Thiès waaye la leen métti woon yéen a ko war a régler le 23 janvier incha allah.
Waaw Babacar, dafa am loo xam dafa jaral leeral. Sénégal parti politique yëpp a mën a ànd, yëpp a mën a ànd. Nit ñee fii nekk di wax rek, c'est que daa am ay nit ñu mënul ànd, waaye parti politique yëpp a mën a ànd ci Sénégal.
Leeralal différence mooy leen.
Waaw, loolu nan ko xam. Parti politique yi yëpp a war a ànd.
Mais nit ñi
Ndax na ñoo yam ñu leen sose, ñoo yam juddu. Soo leen yemee juddu mais man ngeen a ànd. Ñi juddoo ci bëy ak ñi juddoo ci xar mënuñoo ànd, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu juddoo Babacar. Kon nit ñi ñoo mënu ànd. Loolu lu ko waral jikko yëla. Bu ma bokkee ak Ablaye Dieye jikko muy social, muy social. Nee naa Ablaye daa laabir, moo gën a laabir gaay. Nee naa leen docteur Djibi Sarr, docteur li muy faj ci ay aajo, waxuma la ci ay garab yi rek ndax pharmacien la, mais li muy faj ci ay aajo bari na. Man mii maa leen man, gars yi fi nekk ñëpp di politique maa leen man. Man damay ndaanaan ci politique Babacar, loolu kenn weranteetu ko.
Waaye li xale yi wax Ousmane Diop 2007 ak léegi.
Ñi làqatu jariñoo sama xam-xam bari na.
Mais 2007 ak léegi jéem nga jéemaat mais gagné goon wala jàpp nga bii di ñëw mooy bu baax.
Babacar du jéem jéemaat. Dama doon tarbuyu ndonga daara ki ñëw ci kii bi. Yow ñaata élèves ñooy dem CI ba CM2 di def ay faute, ah di def ay faute ñu leen di corriger, di baale, di leen may ay zéro, ñi duñ furbe ay mat ñu leen may zéro. Tey ñu am ay nag réussir lan doon def. Musoo maa benn professeur mathématique mënu maa wax ni musul def fausse kii. Donc man dama doon tarbuyu, dama doon jàng. Benn daara, benn ndongo daara tey ji musuma wax ni musul tari càng wala mu manqué dara. Kon loolu la demee. Man dama doon tarbiyu, metti woon na nag, dama daan ñëw Tarbiyu ñu daaneel ma, ma jëg gàdd sama yow daal demaat, ñu naan ak kii ni ma daal di ma insister rek. Mais samay stratégie politique ak sama xarañ ci politique may na ma tey jii li ma doon wax rek, teg li may teg ba ñëw ñu cëpp. Te pourtant une vingtaine de candidats ñoo fi doon déclaré fii Thiès Nord. Mais man ba ma nee damay ànd ak président Macky Sall, kenn déggatuma, dama respecté ligne bi, waxuma ci dara, kenn waxuma ci. Bi nu demee tey jii ba nga xam ne ku nekk wax na, man waxuma. Waaye tey bi ma demee ba taxawal li may taxaw, ci laa génn candidat la. Te bi ma koy wax, damaa ñëw wax ko ci Sénégal gépp ñu dégg ko. Babacar, dafa am lu jar a leeral. Ñun ñett ñi ànd doona war a ànd, ñeneen ñi bu nu àndulee xëy na ci nit ñi la. Ndax lu tax ke ñëpp a xam ni président Djibi Sarr, wax nga ko, mooy membre fondateur bu réew mi, nekkoon président Amérique. Te tey jii ñi képp ku nekkoon ci doon jàppale président Idriss Seck, moom kenn mënu koo duut baaraam, moom moo ca gën. Te pourtant jariñuwu fa. Tey jii président, li may wax kenn du ko weddi, président Idriss Seck wala ku taq ci moom mënul waxal dara président ji docteur Djibi Sarr. Te li may wax ci télé laay waxee, kenn du ko, moo ca gën. Président Abdoulaye Dièye, li mu sonnal ci président Macky Sall, kenn ci APR mënu koo weddi. Kenn président Macky Sall donc mu kenn mënul wax li ko Ablaye Dièye, président Ablaye Dièye sanu, loolu kenn du ko weddi, Babacar.
La preuve, 2017 gagné na
Dama ñu la, waaw, mi ngi noonu, loolu mooy preuve. Ma dama ñu la lim leen manal, waxuma la maanaam lam fay def, lam fay liggéey, fi taxawaay bi mu ci am, kenn mënu ko ca, te loolu kenn du ko weddi. Nan ma tegal keneen ci président Macky Sall ku koy jàppale fii ci Thiès ku ni Ablaye Dièye yaa ko ci man. Ku daan jàppale président Idriss Seck ci Thiès, nan ma sital benn nit, ñoom laay wax, ñoom ñi nekk ci ñoom réew mi, nan ma waxal kii moo gën duy docteur Djibi Sarr. Te ñooñ kenn du leen duut baaraam, ay gor lan, ay garmi lan. Man mii di wax ak yow, kenn mënul duut baaraam ci ñi ànd ak Talla Sylla, maa ca gën fii ci Thiès, kenn mënuma ci. Nan taxaw dem génn benn doomu aadama ci télé laay wax, ñu ñëw yow mi nangam. Kon boo xoolee segam ñoom ñett ñooñ ñoo mën a ànd, président Macky Sall, président Talla Sylla ak président kii, ñu jéem jéem taxul. Ñun ñi nga xam ne ñoo xamante ni kenn mënuñoo duut baaraam, ñu ñett buñ jéemee day baax.
La clé de la rupture, coalition.
C'est la clé de la rupture.
Waaw, parce que caabi coppite bi yéen a ko yor. Fu ngeen ko teg, lan ngeen fas yéeneel waa Thiès, rawatina Thiès Nord surtout?
Moom xam nga caabi ji, bunt yi muy tijji moo bari. Caabi clé de la rupture boobu ngay wax, ñun dañuy liggéey, ay liggéeykat lañu. Damay liggéey, Ablaye di liggéey, docteur Sarr di liggéey, te liggéeyatuñu, danoo am yërmande ci askan wi. Kon tey bu ñu toogee tey ñu jox lañu Thiès ñu liggéey ko, kon xam nga ni moos ñun yor nañ caabi, xam nañ yoon bi. Foo tolloo fi ñu toll, président Ablaye Dièye wax na ko, danoo war a industrialiser Thiès, donc ak yeneen ak yeneen yoo xam moo fi war a mën a am. Ñun xam na ni Thiès lëndëm na, xam na ni Thiès tali yi matul, xam na ni quartier yi ndox yi manqué na, xam na ni dëkkuwaay yi xat na, xam na ni Thiès am na problème mu suuf, xam na ni Thiès am na problème infrastructure, xam na ni Thiès ci wàllu sport infrastructure yi tumranke na fi. Ñëpp a xam ne équipe yi sonn nañu, ñëpp a xam ne njàng mi sooxe na ci Thiès, et cetera, et cetera. Kon ñun na dañoo ñëw pour la li fi métti lan la woon pour ñu dindi ko.
Mais li ngeen fi wax tawat yooyu yëpp, est-ce que jaroon na sax kon en réalité dem campagne? Kon yéen yaakaar ngeen ne waa Thiès ñoo waroon toog le 23 janvier rek jële fi li fi ne. Mais li gën a jaaxal nit ñi, yeneen communes yi changé nañu ñoom camp présidentiel bi ay candidats, mais fii sa commune Thiès Nord, Ousmane Diop, mais ki fi nekkoon, fu ngeen tourné gars yi ne doyal nañu ba pare, ñoom seen coalition ñu jëlaat risque boobu ne mooy jiitewaat liste bi.
Waaw.
Est-ce que amul lu leen dee ñoom?
Déedéet, parce que président Idriss Seck dafa bëggal Thiès lu baax. Daa am koo xam ne dafay def lu fi defuwul, dafay def lu fi defuwul, parce que Thiès Nord dafa métti. Li ko métti, seen maire bi fi nekk moom moo def lu defuwul. Mu bëgg a toogaat, ñi leen joxaat leen ma juróom-ñaari at ma def, gars yi ñu ko déedéet. Ousmane Diop la ñuy taam. Président Idriss Seck li mu def moo baax. Moo ne ko yow Lamine da ngaa def lu fi defuwul, ma lay jaay, yow Lamine nga lamb neexoo jaay. Mu ni nag demal askan wi fajal la si fa sanctionné la seen bopp, jël Ousmane Diop teg fa. Mais loolu la président Macky Idriss Seck man la àndal, man la àndal, bëggul keneen jàkkaarloog man lu dul Lamine Diallo. Parce que lu tax man dama doon jàppale président Idriss Seck mu formé ay nitam. Man bi may politique dama ko doon tarbuyu. Président Idriss Seck taxaw di former ay nitam ngir ëllëg ñu war ko wuute ci Thiès. Ba mu njëkkee tum ranke dëkk yi, dafa jël président Yankhoba Diattara dindi sànni, parce que matewu ko woon, na mu seere baaxul.
Moo taxoon mu sànni ko bee passé. Kon bu nee ko yow demal jàkkaarloo ak Ablaye Dieye, kon moom xamal na ni Ablaye Dieye moo ko gën. Mu ne comme lam kii baax lawul woon, kaay fii gars yi fayu, Ablaye Dieye toog. Comme Lamine baax lawul, ah kaay toog, Ousmane Diop jël. Noonu la ko créé. Su ko defee président Ablaye, président Idriss Seck, man bi may jàkkaarloog moom dama ko doon former loo xam nga booy former say nit, mosoo gis sa maître karatéka booy taxaw mu la day former en karaté, mu dóor la nga ne damaa bañ, mu wéq la nga ne damaa bañ. Te tey ji nga nekk mun la jàll nga ceinture jaune, ceinture nangam, ceinture marron, ceinture extra vert, di dem ba ceinture noire, ay dan. Te pourtant maître karaté la, mu ngi lay jàngal. Président Idriss Seck na bi mu formé ay nitam, il fallait que mu am ku góor ku jàmbaarloo, ku bëgg dëkkam, ku mel ni man, ku jàmbaarloo ak ay nitam. Loolu moo waraloon may xëcc. Bu ma xoolee, bu ma daan ñëw di xëcc di xëcc, Lamine ne daan wax affaire yooyu. Léegi nag comme léegi ñoom man mokkal nanu, ma taxaw jàngaarloo ak ñoom, loolu laa leen doon dimbale. Kon ñoom danoo war a tari. Lamine tari na, matul, léegi may jël. Loolu la woon moo tax man la président Idriss Seck moom comprendre na ma te musul nangu ku ma wax dara.
Mais justement, concrètement, lan nga fas yéene naral waa Thiès Nord? Fan yële def nga forum bu mag pour déjà camper le sujet. Est-ce que mën nga ci dellu de façon ramassée? Am na léegi junj nga un pan de votre programme, mais ay priorité Thiès Nord lan la war a doon pour?
Xam nga forum bi dañuy sant Yàlla, ndax boo gisee maire yi di ñëw, dañuy ñëw rek daan dem élection, daan ni voté leen ma, woote, daan ni meeting d'investiture, et cetera et cetera. Ku nekk def xalaat sa manière. Ma ne ah bii paa nag, comme Thiès Nord ma laa dëkk, xam naa ne nii de man fi laa dëkk yàgg, ñëpp xam na ni damaa bëgg a nekk élect candidat. Mais su ma demee ba déposé ba nekk candidat ban validé ko, loolu koy doy na. Mais lu may waxaat ñëwaat naan kaay leen ngeen wax ni yéen mën ngeen investir, li gën a wóor mooy woo askan wi yëpp, ñi leen lan ngeen bëgg, lan mooy seen tawat ci juróom-ñaari poñ. Bi ñu ñëwee ku nekk wax, gis nañ loo xam ne ci wàllu santé am na ñu bari ñoo xam ne bi ñu expliqué problème yi am ci biir kii bi, da ngay xam ne lii vraiment jaroon na convoqué. Nga xam ne am na lu bari loo jàngat loo xam bu ñëwee ci biir campagne bi ci dañ indi solution yi. Donc boo ñëwee tey ci wàllu sport, lan la ca wax ci tumurànke infrastructure ak yeneen ak stade bi et cetera et cetera. Boo ñëwee aussi nga ñëw ñu wax la ñëpp d'accord ni marché ngelaw bii, comme ni ma koy waxee, dañ ko war a defar, ndax quartier Taax Kaw, Kër Cheikh, Kër Mame El Hadj, Kaw Sarafal, Medina Fall, Jasab, Kër Modou Ndiaye ak Fandène gi ak Poñeen, ñoom ñëpp fi la ñuy ñëw di fi ndugge. Léegi tey ay jamono moo fi nekkoon boobu ba léegi mu am ay jafe-jafe, marché bi yàqu, kenn mësu ko defar, day taa ak yeneen ak yeneen. Léegi ñu ni marché bi marché bu moderne nañ ko war a def, nga xam ne boo ko defee juróom-ñeenti quartier yëpp fi la ñuy fekk. Xam nga loolu du lu ndaw. Donc boo ñëwee ba gis xam ne ni besoin la nga war koo teg, boo ñëwee ba gis embouteillage bi am biir Thiès, nga xam ni bu kii boo ñëwee Thiès Nord bëgg a dem ci biir quartier Ngent, bëgg a dem ko bëgg a changer, wala nga jógee da ngay gis ni kii la. Te boo xoolee soo demee deux voies yi nga xam ni moo am Ngent, donc deux voies yooyu désengorgé na beneen côté ba la na le. Mais tey boo ñëwee ci biir côté bi taax kaw wala dugg dugg Médina Fall, problème la. Boo ko jaaree côté balaa bi problème la, boo ko jaaree côté fii taax kaw kër Mame El Hadj problème la. Léegi boo jëlee fële ca côté, pour ne pas faire la publicité, ci côté raay bi ne ci côté Auchan bi, deux raay bi noonu fi raay bi jaar, boo ko jëlee nga dem ñëw ba ci juuti bi fii, romb na quartier taax kaw, kër Cheikh, kër Mame El Hadj, Médina Fall, Kaw Sara Fall, juróomi quartier la romb. Kooku boo defee deux voies, deux voies ngay defar mu dégager, mu topp raay bi. Boo demee en France wala aux États-Unis wala nga dem sax Nigéria gi, da ngay fekk ni fi tram bi jaar, train da ngay gis deux voies day am, tali day à côté, donc nga protéger ko. Loolu moom dañ koy def, nga xam ne boo ko defee kuy jóge Tivaouane fuy kii di affaire wala nga jóge fii bëgg a dëkk yi mën nga jaar fii. Te loolu li muy permettre day dundal quartier yooyu day économiquement, ndaxte kër gu nekk ci kaw tali bi jàkkaarloo da ngay tijji boutique ci kaw tali bi, mu doon loo xam ni mën na am commerce boo fa mën a def. En plus day bari ay nit, day kii bu fréquenté lay doon. Da lay permettre aussi nga def ay espace yoo xamante ni nit ñi dinañ mën a génn di fa féexlu, comme deux voies yi am ngent ne di nga am loo xam ne fii deux voies lay doon ci diggante Médina Fall ak taaxi kaw, nga xam ne quartier yi bu ngoon dañuy génn ci foofu, day dundal foofu. Te loolu pour nga def ko foog nga dëkk fi xam ko. Beneen bi des mooy Médina Fall, pour nga jël taxi dafay metti. Léegi am na yoo xam ne booy pavé ay kii yooyu, boo am na quartier yoo xam ne da ngay jël ligne principale yi, nga xam ne boo ko pavé relier ko ak tali yi, jële bi nga xam ne taax kaw lay doon wala kër Cheikh, nga dagg ko mu ñëw ba ci hôpital maternité ak ci marché bi, nga xam ne taxi bu ëllëgee boo koy jël doo tumranke, doo dox fii Médina Fall Ci diggante damier bi ba damier bi di dox ay 500 mètres dem di yëri ta, day fekk yow boo doxee 50 mètres ci côté bi wala 50 mètres ci wala 100 mètres ci côté bi rek, day fekk yow nga mën a taxaw foofu, taxi traversé nga jël ko. Yooyu yëpp day yombal circulation bi. Su ko defee boo nekkatee ci fële ay garage ni Médina Fall laa jëm, duñ la ko bañal et cetera. Te loolu fi lañ ko fekk. Gis nañ jafe-jafe yi am ci problème taxi yi ñuy jël ñu dem leen fee ñuy am choix. Waa kër Modou Ndiaye dégg nañ seen tawat, bu ñu waree ñëw fay ba fële jógaat ñëw et cetera. Zone de contournement bi, ZAC bi ak ñi nga xam ne ñooy waa Thiali ak waa Ngent ak waa Jaxaw, problème de sécurité ak éclairage moo fa am, parce que li ci seen ginnaaw am na foo xam bokkul ci Thiès. Te loolu boo ko fexee ba récupérer ko administrativement, ñu boole ko ci Thiès, nga dundal côté boobu, kenn deetul defete ñaaw te di jël àll boobu. Donc loolu da nga koy sécuriser. Donc bu fekkente ni da nga mën ngaa dem créer ba waxtaan ñu def fa benn brigade de gendarmerie wala ñu def fa benn brigade de poste bu bokkut bu Ngent bi, loolu dafay am lu mu kii, parce que warul mën a ñàkk dara, parce que maire ba soriwu fa. Et soo jëlee ci côté gauche bi jëm yoonu nooto bi, donc foofu problème insécurité dafay am. Léegi su ko defee ni ngay def mooy lan? Da ngay fexe aménager foofu. Te li ci gën a yomb aussi mooy bu conseil municipal d'accord ak autorités yi compétentes yi, mën na noo def foofu péage, c'est-à-dire contournement boo xam ne da ngay fay booy génn foofu di jaar foofu fay 100 francs, boo duggee côté Thiès noonu wala ngay duggee côté Diassap. Lu tax loolu mën na nekk? Parce que ça c'est faisable. Soo bañee fay 100 francs boobu wala nga bañ a fay 200 francs boobu, ça dépend ci conseil bi ak administration bi li ñuy wax. Loolu boo ko bañee nga dugg ci biir dëkk bi fay lakk 500 francs essence kon ne doon Dakar. Te foofu su gàmmu amee nga def ci xéewal, gars yi mën a jàll.
Bon, monsieur le maire, c'est intéressant, mais le temps presse vite, 5 minutes moo ñu desee. Xam naa ne rapidement. Mais enjeu élection yi, wax ngeen ko, réussir ngeen li gënoon jafe. Mooy teer ambition yi, parce que kenn ku ne wane woon ne bëgg naa, parce que enjeu élection ren, tête de liste bu gagné mooy nekk maire. Ousmane Diop mooy candidat wu coalition And Siggil Thiès, mais bu gagné commune Thiès Nord, moom mooy nekk maire. Ablaye Dieye à la ville et à l'est, Djibril Sarr à l'ouest. Donc ni mu tëddee la. Sànq ñu ngi lay dégg souvent ngay wax ne yeneen 12 candidats yi dañ la war a jàppale. Yéen 13 ngeen jàkkaarloog fi ne.
Waaw.
Loolu day wane ne nag waa ji aussi nee na lu leen ko jox ngeen ko gëdd ba léegi comme mooy le candidat sortant.
Babacar, man je suis à l'aise pour jàkkaarloog coalition Benno Bokk Yaakaar. Je suis à l'aise quoi, franchement. Lu tax Babacar? Je suis à l'aise parce que damaa jàkkaarloog ñoo xam ni danoo bëggaloon dara président Macky Sall. Ñu dem élection présidentielle, man ma jël sama alal ak sama doole ak sama temps, ni ma ko defee la ko président Ablaye Dièye defee, ñu jël ñëpp ak coalition bi ñu jàppale leen, président Macky Sall nekk président de la République. Tey ki ma jàkkaarlool da doon wutal keneen ku naan président Idriss Seck. Président Idriss Seck ñàkk. Kon élégance politique mooy bis bi ñëwee ñoom ba nangu ni président Macky Sall, mais élection yan demoon moom la nangu dem delluwaat ci moom. Kon ñoom dan maa war a nangul. 2014 nekkoon naa fi man candidat, ma ñoom ñu gañe ma, ma nangu ko. Kon bu ma ñëwaatee bëggaat te ka ma bëggaloon mooy président Macky Sall, am na ñoom ñu dem wéeru ci moom. Li baaxoon mooy ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñu ñëw jàppale ma. Ban ko defulee nag laa jël ñi ma war a àndal ñu ñëw taxaw. Lu tax ma nekk à l'aise? Yàlla du seetaan. Man mënumaa bëggal kenn ñu dem, ñoom ñu dem wuti dara naan dañuy wuti doole ci président Macky Sall pour jàmmaloo man. Man mi may doole président Macky Sall ba mu falu, ñoom ñi xañoon président Macky Sall ba bëggul falu, ñooñu buñ jàkkaarloog man dama dul nangu man ah kenn kenn di néewal doole suñu coalition citoyenne And Siggil Thiès. Ku mu mënti doon ci zone est ak zone ouest ak zone nord, ku mu mënti doon, lu mu leen jaral jaral nanu ko. Moo tax man leen je suis à l'aise. Bu leen jaralee ñu wuti ay 100 millions di ko jox jigéen ñi, ñun du ñu lijjanti 100 millions, dañuy dem liggéey, kenn ku ci ne 100 millions ñëw joxe ko, parce que man damay liggéey Ablaye kii. Lijjanti nag moo lëjal dëkk bi, danoo yàgg di lijjanti. Mairie bii kenn du ko lijjanti, fi ñu jëm nii kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Moo tax man la je suis à l'aise. Na ma liggéeyee ba président Macky Sall nekk président de la République, noonu lay continuer di liggéeyee, parce que xam nañ yoon bi.
Am na say jigéen ñuy def témoignage, 40,000 nga leen joxoon, tey dem nañ ba am ay millions. Loolay wane ne yéen war nga leen yoon bi ni ñuy nappee jën que nga leen may toujours.
Waaw, loolu lu concret la. Xam nga man dama dem ak ñoom élection 2014, ba nu jeexee ñu gañe ma. Man mënoon nañ ma gañe, bu doon politique la, ban ma gañe du ma joxe dara. Après élection yi laa jël jàppale leen, Nga xam ni élection yi ñu jëm moo tax après élection liste d'attente bi may def di ko joxe, maa ngi continuer di joxe. Démb joxe naa, bërki démb joxe naa, tey jii am na fu ma demoon ci jàkka yi démb ak feneen ak feneen, parce que bari na loo xamante ni maa ngi koy def te du ma ko fësal. Man Babacar, bu may dem di joxe àddiya sama sëriñ, du ma ko génne. Su may ziyaari sëriñ sax, xalaatuma yóbbu caméra, xalaatuma di dugal ci ay réseaux sociaux, parce que yarewun ma ko. Yàlla na ni Yàlla musal ci joxe dara dimbali nit di ko filmer, parce que li may jox suñu waa kër ak samay dëkkandoo du ma ko filmer. Kon man damaa tarbuy politique ba pare doon doomu soxna, doon du ma lekkee àddiya ak màjjal mu rees. Dafa am loo xam loolu lan ma yare. Moo tax ma ne la man ndaanaan laa ci politique. Moo tax xeebuma Benno Bokk Yaakaar, mais je suis à l'aise parce que je suis très bien outillé pour les gagner, pour gagner la coalition kii bi. Boo gisee ma ni ñëpp nañu ànd, parce que man maay mooy meilleur profil bi nga xam ne maa jàkkaarloo ak Lamine Diallo bu ko mën a daan. Ñoom xam nañ ko. Am na leader yoo xam ne bëgguma kii, parce que vraiment dama leen rendre visite, ñu ñaanal ma. Ñu dem ba kenn ki may wàcc, li ma gën a marqué, may wàcc ci escalier am, taxaw mu woo yaayam, ñu ko: "Yaay, damaa bëgg nga ñaanal Ousmane Diop mi mu am ndam, parce que candidat laa ci mairie bi, mais Ousmane Diop mii dafa ñëw fi, li mu def rëy ci man, ma bëgg nga ñaanal ko mu gañe mairie bi." Yaayam tàllal loxo bi, billahi hazim. Parce que lu tax man bu ma gañee élection yi, boo gisee ma woo 12 candidats yooyu, kii dafa ni mën naa bëtt teen, mën naa defar robinet, kii ñi mën naa defar route, kii ñi mën naa defar lampe, kii ñi mën naa defar marché, keneen noonu. Su ma leen gañee ba pare, bàyyi leen ku ne yóbbu sa lampe, kii yóbbu kiyam, kii yóbbu loolu, man kon damaa soxla Thiès noonu. Moo tax ñooñu 12 yooyu ma woo, c'est pour jëli seeni programme boole kook li ma yor, ñu àndandoo. Bis bi may investir, ñoom ñu toog, ma wan waa Thiès ni gañe naa, waaye gis naa lampe bii ki yor ko, gis naa kii ma ànd ak ñoom liggéey Thiès Nord. Programme bi may rejeté mooy Lamine Diallo li mu fi def defewul, mu ni daa bëgg a defaat. Moo tax may laaj askan wi ndax nangu ngeen Lamine Diallo nee na ngeen joxaat ko affaire bi 7 at mu defaat ni mu defoon. Ñoom ñu ni déedéet, te ñoom ñi jàkkaarloog man, kenn ku ci nekk sa kër fi nga toog nee nga déedéet, Ousmane yow la. Loolu moo tax ma ne 52 yooyu ñëpp a ngi naan danoo waroon ànd jële ko fi. Man maa am immunité dem wër fukk yooyu ak ñaan di leen ñaan, te kenn ko ci ne maa ngi lay ñaan nga bàyyi sa lépp, nga yolomal bàyyi te xam ne man maay kii, ñu ànd ñu dem, ñun benn lañu. Man xastewuma, xuloowuma, ñàggasantewuma. Li ma bëgg mooy ñoom benn bu ne kenn bi nga yor ma boole koog li ma yor, parce que tey maa ngi sant Yàlla. Li tax may sant Yàlla mooy maa ngi jëm fii ci mairie bi. Su ma ñëwee ci Thiès, ci mairie bi laay xëy. Bitim réew bi nga xam ne fa laay tukki di wër fu ne ci àdduna bi. Tey jii tey doomu Thiès bu ñëwoon di ko dalal tey ci digg dëkk ba ma nekk di Toulouse, du ma ko dalal sama bureau, du ma ko dalal ci ay kër, maanaam ci digg dëkk ba fa jàkkaarloog mairie ba. Maire bi nga xam ne moo fa nekk bu tijjee fenêtre am jàkkaarloog place am ba di xam la fa xew, man damay tijji sama fenêtre fee jàkkaarloog place di ko xam. Xam nga loolu sant Yàlla la, Babacar. Donc am na ñoo xam ni ñi ngi ci kii, mais su ma demee ba Yàlla may ma ci digg place dëkk ma taxaw fa man fa dara, ak ñëpp a xam Thiès ni ñëpp a xam Toulouse, TT la, c'est pareil, Thiès Toulouse, man damay wax TT ak feneen, ñëpp a xam ne Toulouse dëkk bu indi deuxième ville, première ville ay capitale aéronautique ak yeneen ak yeneen ya fa am, ak Union européenne ni mu yaatoo. Yàlla may ma man ma mën a tukki fu ne te du ma demander visa. Yàlla may ma ay ñoo xam mën na noo jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi ak affaire yooyu. Loolu atu boobu nag moo tax ma ni gaa ñii, comme Yàlla may na ma possibilité, may ma position boo xam ne comme ni nga ko waxee, raw gàddu la tey. Bu njëkk ba dañ naan dañuy dem ba conseil ba, tey raw gàddu la. Te gars yi 2007 laa commencé dem mu raw leen. Man gone yi ma nga xam ne ñoom laa àndaloon, Eumeu Ndiaye wax naa ko ba may introsé ci école Médina Fall, daf ma wax ni ma: "Ousmane, ban sentiment nga am ci élection yi?" Man ko sentiment de satisfaction. Man ko lu tax? Man ko sama électorat 10 ans la am rek. Mu ni wax nga lu rëy. Léegi électorat boobu nekkoon 2007 ba ñëw tey, ñoom ñooy voté. Man maa jëmbat, maa jëmbatoon. Damay dem 2014, damaa ñëw jëmbat, mooy sampoon ndënd ba. Tey jii gone yooyu, ma jox la benn exemple, benn gone goo xam dafa ñëw fekk ñu taf affiche. Man ma toog ci guddi gi di xool, topp ñooñu di leen accompagner. Kii ñu ko xottil affiche bi, kii ñu ko bu ko xotti, xam nga soo xott ñu ko pour soxor, mais da ngay romb rek folo quoi. Moom mu bëgg ko, kii ñu ko bu ko dindi, moom ko lu tax mi ngi sol ay yére is bu ni di dem, ñu jóge ay jàng ci guddi gi, mun ko bul ko def. Kii nga xam ne Ousmane Diop ba nekkee booy mënu jëndaloon balu tàngoo, mënu jëlal nangam. Xale yooyu ak xale yi daan daw di jël di seen papa yi, seen yaay, ñëw leen ngeen portel Ousmane. Man ma ñëw gis ay xale yoo xam dañuy nelaw, jëlaale sama spécimen di ko nelawaale, ñu seen waa kër ñëw jël si ma, ma gis xale bi tëdd ko. Xale yooyu ñoo màgg.
Kon xale yooyu màgg.
Xale yee màgg.
Dem nañu bindu ji. Mais Ndax nga leen a xamal ne depuis le 8 carte yi génn na, ndax fu ngeen toll ci dem jëli Seen coalition quand même nemmeeku na.
Bindu ji. Waaw, ñi ngi dem jëli carte yi. Waaw, seen yaay ñi dinañ leen ci jàppale, seen papa yi nangu ba.
Bon, ñi nga xamante ni aussi vraiment xool nañ xoolaat candidat yi daal ni vraiment Ousmane daal il fait l'affaire, parce que vraiment yàgg na ci, am na ci expérience. Te aussi li liy compter aussi danoo xam ne man je suis combattant ci politique boobu. Li may wax rek, ndaanaan politique bi mooy su ma bañee bañal sama kii damay bañ, su may liggéey damay liggéey, liggéey laa xam ak bañ bañ nag ci dëgg, bëgg tax bëgg diina ji tax sax fii. Ndax tey bu ma demee conseil ba, subvention ba fa nekk jëluma ko pour jënde ko dara, jënduma ko pour jënde ko costume, jënduma ko pour jënd chaise bu ma toog wala kër gu ma tabax, du ma ko def, wala pour dem di jëm ci marché bi di jël ay pour def ko dara. Li may def mooy rubrique subvention boobu kër diine yi su gàmmu jotee millions yi leen voteel ñoom ñu dem ñu jëli ko. Jigéen ñi subvention yooyu ngi leen jox su weeru su kii bi jotee at bi ñu jël ko, parce que bu ma joxee 50 millions, Ablaye Dieye joxe 50 millions, docteur Djibi Sarr joxe 50 millions, ñun maire ville bi joxe 50 millions, ñeenti maire muy 200 millions. 200 millions bu ñu ko joxee pendant 5 ans, loolu mooy 1 milliard. 1 milliard ñu jël ko di ko jox subvention jigéen ñi, loolu mën na nekk. Beneen nangami milliard ñu koy jox pendant kii, maanaam kër diine gàmm wala Popenguine wala dara deetul jot ñuy taxaw naa maire bi ndax yónnee na. Dafa fekk conseil municipal yi ñu fa yabal, seen taalibe yi ak seen mbokk yi ñu fa yabal ñoo koy voté. Soxlawul maire ba di dem, xaalis ba dafa war a génn. Li ma soxla mooy su sëriñ bi ñëwee mu ñëw nan ko tamponné wane ni encaissé décaissé nañ ko, ma gàdd ko téye ko ndax ëllëg bu may audit ma mën ko génne. Jigéen bu ma financé nga tamponné nangu ni jot nga bi waxtu ñu jël ko ñu denc ko ndax ëllëg bu may audit ma génn ko. Loolu mooy li nga xam ne moom la war a def. ASC bu fi ñëw ñu dimbali la ak stade bi lu ñu ci mënti def nga am preuve. Man du ma dem Babacar encore ma wax la ko, man li may jox nit ñi du ma ko filmer, du ma ko vidéo, du ma ko def dara. Léegi nag su ma demee ci maire ba nekk en tant que maire, lépp loo xam ne Babacar dama koy joxe ci turu askan wi dinaa ko leeral askan. Su boobaa mën nañoo filmer, mën nañoo def nang, mais kër diine gu ma dem du ma fa dem du yóbbu dara di wane caméra wala déet. Man noonu laa mel, noonu laay doxee.
Ousmane Diop, c'était intéressant, temps bi jeex na. Laaj bu mujj, comme yaa ngi wax ne di nga nekk à l'aise pour jàkkaarloo waa Benno Bokk Yaakaar, à plus forte raison ñeneen ñi, kon pare nga pour débat contradictoire ak yeneen candidats yi?
Yeneen candidats yi du débat. Yeneen candidats yi damay dem ci ñoom ñaan leen ñu jox ma li ñu yor ma yóbbu, parce que li ñu yor daa baax ci askan wi. Man ma yor lu ëpp ci loolu ba pare jiitu leen ko gën cee xam, man leen ñëw leen ñu dem. Tey jii Benno Bokk Yaakaar ñi ngi wàcc accès, mais man ba ma paree yàgg na. Léegoo li ma la wax, lu mu leen jaral jaral nanu ko. Ñun pare nanu lii élection ak lay dem élection ak li nga xam ne mooy suite élection yépp pare nañ ba enchaîné ko. Ñun maanaam c'est avant, pendant et après.
Une toute dernière question, ñiy tiit ci wàllu violence ak yooyu, loo leen di ñaax?
Non.
Parce que toujours dañuy wax ne ku ragal rek souvent yaay jël violence. Et puis nit nag yor dara, peut-être bu demee ba mu xam ne intérêt menacé na, amaana na mu utiliser violence. Ñaanuñu ko.
Yow Babacar, xanaa dañ laa dëy li ma doon wax sànq.
Waaw, léegi lan ngay ñaax ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre?
Xam nga dama am expérience bu am bu ma cité sànq ci benn dëkk bu dul Thiès. Danoo mus a am benn candidat boo xam ni mi ngi mi tey ji mi ngi sax Thiès la dëkk léegi. Dafa dëkkoon feneen, ñu ngemboon ko pour mu dem élection, mu am ku mu fa doon xëccool. Ba mu demee ba jekku leen, ñooñu daw xëcc indi violence, te ñi mu nekkaloon réew mi la nekkoon feneen bàyyi fa. Mu dem ba jekku leen, ñun ñu waroon koo dooleel, mu demoon ak sunu coalition. Ba mu fa demee ba jekku leen, gars yooyu à l'époque PDS moo nekkoon, ñu indi ko violence, indi ko lenn ba mujj gi feneen la nekk. Moo tax ma ni fii ma jekkoo gars yi tey, jekku naa Lamine Diallo ba pare, jekku nañ Ablaye Dieye, jekku na Diatara ba pare. Ñun dañu dugg ci loolu. Xam nga ñun violence zéro, ñun jël nañ suñuy matuwaay ci côté bépp. Ku ñuy dóor dañu fu ñuy xam ni def dañuy daw làqu ngir askan wi am jàmm. Ku ñuy saaga jël baal nan la, ku ñu xas baal nanu, ku ñu kobas baal nanu, parce que bis bu ñuy kii maire bi boo toxoolee ba nu xaañ la hôpital ngay dem, doo tala kii. Parce que damaa bëgg saa yu may ñëw mën le 23 ma mën a xëy liggéey le 24. Xam nga moo tax fu ne ni fii ba booba damay làqu. Comme wax nga waxi violence, bala maa gaayee xaañ fu ne nii bis ni ko tey damay daw làqu ji. Waaw, Xam nga ku làqu moom bu la gisul du ni yow.
Looy tàggoo?
Bis ni ko tey Babacar damay daw làqu, ku ma nit gisatul rek xamal damaa làqu.
Ah mais campagne bi nag.
Ah, maa ngi campagne mais damay làqu.
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Voilà, damay làqu, man daal wax naa ne damay làqu. Waaw, ku ma gisul daal na nga xam damaa làqu. Parce que damay bañ, damaa bëgg seen maire wér physiquement ak lépp rek pour mën a kii am kàttan bi.
Mais kontaan nañu si dalal bi, ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi lay seetaan.
Waaw, xanaa di gërëm ñëpp rek, ñi nga xam ñoo nekk ci coordination bi et ñi nga xam ni mooy sama ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ñu nekk samay conseillers. Loolu laay wax, nee naa leen li may njëkk a wut rek waa Thiès nan dalal seen xel, buñ ko Yàlla dénkee conseil municipal bi ñu jiite ko, li may njëkk a wut mooy conseil.
Conseil mooy damay dem wuti ay conseil. Xam nga conseiller municipal moom leneen la pour délibérer affaire kii la, mais damay wuti ay conseillers, damay duggaat ci nit ñi, duggaat ci mag ñi, duggaat ci quartier yi. Man fu mu ne li ma bëgg a def, ay maire de quartier après laa war a créer, laa bëgg a créer. Donc kii na ay maire de quartier, man maay maire, mais quartier bu ne da ngay amaat maire.
Délégué de quartier daal.
Non, du waxuma la, dama ne la xam nga délégué la leen wax. Su ma nee leen maire de quartier, parce que maire de quartier moo jaadu. Ndax quartier boo dem fi danaan xamuñu maire bi, gisuñu maire bi. Mais man su ma nekkee maire, damay créer waat ay maire de quartier. Loolu moo tax nag yaa ko junju, chef de quartier yi seen statut dafa war a changer ci man. Man deetuma leen wax ay chef de quartier, ay maire de quartier laa leen wax. Loolu laa bëgg nga xam ko.
Ousmane Diop maire commune nord moom, mais ñeneen ñi maire de quartier.
Maire de quartier. Man chef de quartier yëpp dund ñu wax bis, xam man naay wax chef de quartier nii, mais bis le 23 su ma nekkee maire, bis booba ca ngoon les ku ci ñëw maire de quartier laa lay wax.
Ñu lay sant di la gërëm, amoon na mbégte si dalal bi ñu dalal, mais également si staff bi nga xam ne ñoo ñu yombalal liggéey bi. Di la ñaanal plein succès et que ñu def lépp dans le fair play.
Amiin.
Et que lépp nekk njëriñu Thiès Nord, mais surtout njëriñu Thiès bi.
Amiin.
Ñu lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Babacar.